Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Cant ak ngërëm ñoo ne leen saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen Actubuzz sur Feeling Dakar TV. Xibaar ba daal dinay jóg, mu nekk xibaar bu tiis. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Moom Soxna Waalo bu Serigne Saliou Mbacke moo fi daal di bàyyeekoo nag jamono gi ñuy wax ak yéen ci diwaanu Touba Mbacke. Ñu koy jaale askanu murid gépp, waaye itam képp kuy jullit rek ñu ngi la koy jaale. Bu ñu ko waxee nag moom Soxna Waalo, bu ñu ko waxee xel yëpp dem ci ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid, mu nekk nag sëriñam, nekk la wasilam. Récemment ci takku Zeyna Ndour, gis nañ parure bi nga xam ne rek Soxna Waalo daal dina koy yónnee moom Viviane Soul Choc, gannaaw ki nga xamante ne moom moo di sëriñam, di yaayam, di wasilam daal di dëddoo àdduna nag. Xibaar bu tiis, ñu koy jaale askanu Sénégal, waaye itam di ko ñaanal moom asang yaaram Soxna Waalo mu daal di fekki way juróom ba Serigne Saliou Mbacké. Xibaar ba la muy gën a wëy rek, ñu daal di koy door rek li nga xamante ne rek moom moo di l'affaire Aziz Dabala ak ki nga xamante ne rek moo di Boubacar Kano di Wali. Gannaaw bañ leen fàttee, ñu daal di koy découvrir naka ni àllarba bi ñu génn nag, mu nekkoon xibaar bu tiis boo xamante ne rek bi lee enquête nag boobee ba léegi yoon ma nga ca toll ci juróom-ñaari nit ñuy wéyal li nga xamante ne rek moom moo di enquête bi. Naka ni démb sur Actubuzz, ñu daal di leen yóbbu tribunal bu Pikine Guédiawaye, jàkkaarloog procureur, def phase de présentation ci ñi nga xamante ne rek kenn ki am nañ confirmation certes, waaye ñeneen juróom benn yi rek ñuy njuuj njaaj ndax laale nañ ci wala takkanam ji nga xamante ne mooy génn àdduna li nga xam ne mooy Abdou Aziz Dabala ak ki nga xamante ne mooy Wali. Ñu doon ab association de malfaiteurs, waaye itam ñu nekk ñoo xamante ne lañ leen di tuumaal ma ngay toll ci cinq mbir sur Actubuzz, mu doon lu jéggi dayo. Waaye jamono gi nag li coow li bari bari Sénégal, foo sànni mbàtt mu toj sur Actubuzz. Ñëpp nag li leen jaaxal jamono gi lenn la: Nabou Leye lan lay daal di def ci biir? Du samay kàddu, ndax laale na ci am laale wu ci ak lu ci mënti doon. Naka ni tey ki nga xamante ne moom moo di procureur dafa sàkk nag ñu daal di leen di placer sous mandat de dépôt ba naka ni tey la seen guddi gu njëkk ci biir kaso. Ñee dem 100 mètres, Nabou Leye dem foofee nga xam ne mooy ci camp pénal. Mu nekk xibaar bu tiis boo xamante ne rek réewum Sénégal ñëpp gi koy lam-laamee. Ngeen di gis noonu en image yaayu Abdou Aziz Dabala, nee na moom ba tey jii nii xalaatul sax Nabou Leye bokk ci, ndaxte moom Aziz Dabala doom la, waaye Nabou Leye itam doom la. Nee na ndaxte Nabou Leye day ñëw di ko seet. Nee na seytaane bari doole ak lu ci mënti am. Moom yaayu Abdou Aziz Dabala nee na gëmul ba léegi ki nga xamante ne rek moom moo di Nabou Leye ma ngi ci biir. Ca geneen wet, ki nga xamante ne mooy Aïda, sëru ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala, nee na kàddu yi nga xamante ne Aziz Dabala moom la ko mujjee wax sur Feeling Dakar TV, waaye itam Actubuzz di leen ko fësal ak biral, nee na lenn képp la, ne ko dama bokk ci ki nga xamante ne rek moom moo di Nabou Leye, nattu dina la jox 1 million ak or. Mu nekk loo xam ne rek ab natt la boo xamante ne kii di Aziz Dabala moo ko ci daal di bokkoon. Nee na booba léegi nag moom Nabou Leye joxagu ko ko. Aïda di ko daal di xamle nag, mu nekk xibaar bu tiis boo xamante ne rek suñuy ndaw Feeling Dakar TV dañoo daal di demoon foofee nga xamante ne rek ca kër yaayu Aziz Dabala, ginnaaw ba mandat dépôt ba jubee, foo sànni bàtt mu toj. Ñi naan Nabou Leye ci la bokk, ñi naan bokk ci. Am na sax ñoo xamante ne nee nañ que justice soit faite, ku ci mel ni Ndeye Gueye nee na nekk lu ma fi ma Samba, nekk lu ma fi ma Demba, que justice soit faite pour Aziz Dabala. Ku def gile ñaawteef ñu daal di koy saytu, waaye itam xool kan la, xool naka la ñu mën a def ba daal di koy feeñal ci ni mu gën a gaawee. Ndeye Gueye daal di yëkkati yële kàddu, daal di mer bu keneen ca wet ga. Ñeneen itam ñoom ñëpp askanu Sénégal li ñuy sàkku leen rek la ki nga xamante ne rek moom moo di yoon daal def liggéeyam. Ñëpp ne nañ Nabou Dash da cee laale. Adamo ne na révélation yi ca waroon def na ko, lépp loo xamante ne leerul ci bopp sénégalais yi sur Actubuzz. Adamo nee na génne na révélation yu jéggi dayoo, te nee na naam yemu fi, dina ko gën a xuus ba Nabou Leye daal di prouver wax ne ci la bokk. Naam bokk na ca bokk ci tungu ne du teew duñ nataal. Ba tax na réewum Sénégal sur Actubuzz lépp rek lenn rek la ñuy xaar, ki nga xamante ne rek moom moo di Nabou Leye daal di confirmer wala naam wax ne bokk ci. Ba tax na rek ñëpp ngi koy xaarande. Feeling Dakar TV ci def ay jéego yu am solo. Mia Guissé nekkoon gënu Pape Cheikh Diallo, moom Mia daal dinay ñëwaat ci son boobee nga xamante ne mooy Idda. Yemul ci loolu, moom Mia wax relation bi nga xamante ne rek am na ko ak ex borom këram di No Face. Nee na da koy yéene jàmm, yéene ko salaam, nee na mënu koo bañ. Ñu ne ko déeta waay, mun na ndaxte lu mu mën ci doon moo jur sama doom, ba tax na rek dama koy ñaanal carrière bu bien. Moom Mia kàddu yi la daal di yëkkati, ñëwaat ci li nga xamante ne mooy Idda. Nee na 2017 2018 naam mi ngi ci sëy boobee ba léegi, waaye teewul mi ngi dund ay tolof tolof, mi ngi dund ay métit. Mu daal di am ab journal intime, lu mu dund lu métti rek daal di ko fay annoté teg. Tey bi les journal intime daal di jur li nga xamante ne mooy Idda, mu nekk nag loo xamante ne moom Mia dund na ko ba sax nee na Pape Cheikh Diallo lépp lu ma metti woon sama yaram daal dinaa koy dindi ba mu set. Beneen Mia naam damaa judduwaat. Moom Aïssata Guissé nag confession bi daal la daal di def ci ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo ci Télévision Futurs Médias. Ba tey moom Mia, duo bi nga xamante ne def na ko Wally Ballago Seck ak Amades nag mu di confuse nag jamono gi mi ngi Laal baaru 10 millions de vues nag, mu nekk loo xamante ne tube la. Réseaux sociaux yi foo tourné rek ñu daal di gis publication bi jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom moo di bile tube nga xam ne réew mi dañ ko bëgg, askan bi dañ ko bëgg. Foo tourné rek xale yi di ko challenge ci li nga xamante ne rek moom mooy daal di def buzz. Ngoy Fall, gannaaw bi nga xamante ne màggal gi nag ute na ak yeneen màggal yi, Ngoy Fall Askia daal di koy tabaxal kër gu ne muur ci diirub 5 weer. Foo dem ca Touba, këru Ngoy Fall gi moom la ñuy daal di joxe ndax rafet gi mu rafet. Boobee ba léegi nag Ngoy mu mel ne rek dafa xaw a tawat, ndax gis nañu photo yoo daal dinay woon ni ci ki nga xamante ne rek moom moo di Ngoy Fall, rawatina ci màggal gi trois attaques rek la def daal di bàyyi, ndax dañuy xamal ne moom Ngoy jamono gi nag yaramam neexul. Ca noonu nag Aïssatou Diop Fall génn daal di attaqué Ngoy Fall ak Mame Ndiaye Savon, dañuy puukare dem ci màggal gi. Nee na ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon, Aïssatou Diop Fall mooy daal di xam ne yële kàddu du samay wax, déedéet. Sur Actubuzz Feeling Dakar TV, Aïssatou Diop Fall nee na ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon pauvre la boo xam ne rek bu daal di tekki dof gu am koppar la rek dem ci màggal Touba gi di takku mel noo xamante ne jéggi na dayoo. Mame Ndiaye Savon nag ne ko nag tey nag dinaa la tontu. Mame Ndiaye nee na Aïssatou Diop dangaa bébé ko am crédit. Mu ne ko déet, waaye mu ne ko nag jamono gi duma la may yotaa. Tuddal ko sëyam, waaye itam tuddal ko ba tuddal ko ne ko yow dangaa am ay far. Mu mel ni rek jamono gi ki nga xamante ni rek moom moo di Mame Ndiaye Savon nee na ko dof nga ma jàppee, waaye baax na, dof buy takku waaye itam dof guy sañse, dof goo xamante ne rek la may jaay maa ngi ciy bénéficié wu. Yemul ci loolu, moom Mame Ndiaye Savon yëkkati yile kàddu teg ko ci ndodd Aïssatou Diop Fall, nee na ko naam journaliste nga, du samay kàddu, nee na ko kenn naw loolu wala ci bile milieu. Kon tey ji nag ba ma béppee faw ma tontu la ci ni ma amee crédit nag. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne Mame Ndiaye Savon mayul yota ki nga xamante ne rek moom moo di Aïssatou Diop Fall. Nee na ko nag maa ngi xaaraat beneen sortie, boobaa ma wax lu gën a ñaaw, ma wax lu gën a pire, ndaxte Sénégal boo waxulee lu pire, waxoo lu ñaaw, waxoo lu bon, kenn du la déglu. Wareef la ma daal di def ni yow wax lu bon, wax lu ñaaw. Ñëpp di laajte jamono gi Aïssatou Diop Fall ak Mame Ndiaye Savon fan la ñu fas yéenee dem ak lu ci mënti am. Ñu jàpp ne Ajaratu Ngoy Fall moom bu Askia Touré jamono gi yaram bi neexul, ndaxte dañoo gis changement bi ci am, ba tax na ñëpp ngi koy ñaanal tam. Moom Nabou Dash nee na jamono gi sax rus naa tudd ki nga xamante ne mooy Nabou sur le cas de Nabou Leye, ndaxte yaay mooy doom, waaye itam xarit dafa am solo, ndaxte Aziz Dabada bu jëlee plus de 20 ans d'amitié ak ki nga xamante ne moom moo di Nabou Leye, Nabou warta mën a def na mel. Moom ki nga xamante ne moom moo di Nabou Dash nag wax na ci ba daal di mer. Ki nga xamante ne moom mooy Pape Mbaye, Pape Mbaye moom borom ñaari tur ca du samay kàddu nag ca diwaanu États-Unis, jamono gi nag mayul yota ki nga xamante ne moom moo di Nabou Leye. Nee na ko Nabou boobu ngay gis sama kilote rek bokk ci. Nee na ko nag jamono gi yow Nabou duma la may dara, ndaxte ki nga xamante ne moom nga daal di faat mu génn àdduna borom bopp la. Li koy daal di firndeel, Kumba Gawlo Seck nag yemul ci rek ki nga xamante ne rek ñaaw lu génnub àdduna Aziz Dabala, da cee daal di def ab post, def ci ab vidéo. Moom Kumba Gawlo Seck li muy daal di xamle lenn la, nee na nag ñi nga xamante ne dañuy toog di tudd yeneen tur yu ñaaw jëmale ko ci ndodd Aziz Dabala, nañ ko bàyyi. Nit ku baaxoon la woon, ku jullite la woon, ku gëmoon Yàlla la. Ak lu ci mënti am nañ ko ñaanal, naam dem na ba noppi, waaye itam du tee rek ki def gi li ñaaw def yoon daal di koy teg loxo ci nu mu gën a gaawee. Sur Actubuzz, Kumba Gawlo Seck kaddu yi la yëkkati, waaye lu coow lu neex neex ba ngeen fàtte ni juróom-ñaar yi mandat dépôt lañ leen def. Kan lay leer ak lu ci mënti am, Feeling Dakar TV dina ko topp. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.